Merci Daouda, jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal ba tey mbokk internet yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, ku si mel ne Ndeye Diouf Ndiaye, Adja Anta Ndaw, Daaro Gaye, Serigne Gueye 313, yax ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Babacar Diop 313, Kimix Junior également, Maman Siré Tamba, ñoo lay nuyu bu baax a baax ak ñeneen ñi nga xam te ñëpp ñu ngi àndandoo ak ñun fépp fu waay mënti nekk di ñu bàyyi xel rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di lay jox sa wàccuwaay. Ñu daal di jàll ci leneen, xëy na ci dossier bi nga xam te ne kon moom moo daal di ñeer ASER AEE Power ak xëy na ba tey xëccoo wala boog différentes sorties yi nga xam te moo ngi ciy am. Démb ñu gis ne au même moment bi nga xam te ne xëy na kile di Thierno mu ngi doon defaat li nga xam te moom moo di ay génnam comme ni mu ko daan defee ci par rapport ak dossier boobule ci 37 milliards yooyu muy tudd, mu ne daanaka ba léegi daal mu ngi wéy di def li nga xam ne di ses enquêtes ngir ñu indi ci ay leeral par rapport ak koppar yooyu muy wax. Waaye ci jamono joojee xëy na ki nga xam ne di Jean Michel Sène moom mu ngi woon ci yeneen i mbir di wëyal li nga xam te moo di programme am ba mu daal di yore, maanaam électrifier li nga xam te moo di village yi nekk ci ruq-ruqaan yi ci biir réew mi. Démb mu ngi woon foofu nga xam te ne moom moo di ca Casamance, ca boori Sédhiou ki yi ni mel, ci benn commune boo xam te ne selon li ñu dégg ci témoignage ya nga xam te ne jib na fa daaw, dañu ne daanaka depuis 30 ans la ñu érigé woon li nga xam te moo di gox boobee en commune, waaye boobu ba léegi mu ngi soog a am li nga xam te moo di électricité, maanaam courant. Lii lee di également xëy na loo xam te ne war nañ si mën a taxaw bu ñu demee bay ériger ab gox commune, war na mën a fekk peut-être yenn condition moom remplir woon na ko ba pare, waaye surtout également taxawaay bi nga xam te ne waroon na am ci au côté de ces populations yi nga xam te ñooy dund foofule, muy ñaari xëy na taxawaay yoo xam te ñu différent la, kii moo ngay dénoncer, keneen ka moo ngay wëyal di daal di dérouler li nga xam te moo di son programme ngir xëy na yegg ci li nga xam te ne moom moo di accès universel à l'électricité, surtout ci monde rural bi.
Ahmed, dama koy tàmbalee presse bi ak Thierno Alassane Sall. Man li ma metti, journal yi duñ ma mës a rusloo.
Ah, boo ñu rus loolu.
Waaw, dem damaa toog ne leen xam naa ne boo leen xëyee yéen ñëpp Thierno Alassane Sall ngeen di une plus 20 journaux nga 20 journaux yi ma lay wax nii de. Boo xaymaa ci 20 journaux wala 22 journaux, ñeenti sport la wala ñetti sport la, ñeenti sport. Lan moo ci des? Ay 18 ay ñoo ci des ay journaux. Jàppal ni 13 journaux yëpp xam nga ci lu ñu ñëw. Thierno Alassane Sall.
ASER Gate comme niñ koy tuddee.
Boo génnee Libération tegee ko ne, nga génnee Yor Yor tegee ko ne, nga génnee Le Soleil tegee ko ne, nga génnee ñetti journalu sport yi, xanaa muy six. Si 14 journaux yi ci des, jàppal ne 13 yépp si lenn lañ ñëw, mooy di génnum Thierno Alassane Sall bi. Ginnaaw gi nga xam ne ñoom mën nañ li nga xam ne Thierno Alassane Sall moo ngi koy wax te xamu ca dara te amu ca benn preuve. Jamono googu bu nekkee ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo dem ca Japon am yum ca signé ay accord, doole mës a dégg ñu wax ca. Lii gën a pire mooy visite Ousmane Sonko ca Turquie ak accord yam fay signé, doo gis même journaux yooyu wax ca. Moo lay wan ne réew mi nga am ni mu mel ci ab tappale. Taas nag aw may jotam te duma tontu beneen. Yéen taskatu xibaar yi.
Ci ñun encore.
Waaw.
Luñ def?
Dem nga da ngaa def ji sa liggéey.
Waaw.
Sa coobare.
Waaw.
Ma bañ a nekk sa xel, waaye bu ma fa nekkoon wala ma nekk sa xel bu may wax ma bañ a yegg fi, yaa ngi naan ko gaawal ma pare ma jël sama micro.
Ah moom kay gis nga gars yi rek kii ba.
Waaw kay.
Ne Ba xam am ngeen question.
Lu tax? Waaw kay, léegi lu tax Thierno Alassane Sall Wax nga ba am nga question, tontuwuñu la. Kaay ma wax la lu tax taskatu xibaar yi bëggoon teel a dem. Majeure partie ña fa ñëw seeni YouTube la ñu ne, te kenn ku ca ne paas na 5000 bi mu ñëwee jënd na connexion, waaye pour ñu am si yow 100 vues dafa metti, amuñu ko. Te beneen bi mooy durée bañ fa def yàgg nañ. Bu nekkoon Ousmane Sonko mooy def wala kenn koo xam ne am na audience te dañ koy déglu, dañ naan la noonoo jeex doo jeexal, ñoom ñoo lay poser question bi ngir durée de visionnage bi gën a gudd. Waaye démb bi neen la jeex na, nga laajte ndax am nga question, kenn la fa nekkoon ci ay micro, benn taskatu xibaar posé wu la question. Scandale mi si mel, maanaam mi ni mel, nga dégg liñ la wax mooy neexul neexul, amul xaalis amul xaalis. Maanaam Thierno Alassane Sall rek ci boppam, bu ma doon def tey xayma sérieux, ay taskatu xibaar yéen ngeen nekk fa, scandale ñoom bi ñu créé nii, nga pare amul benn taskatu xibaar bu la posé question. Non Thierno, war nga xoolaat sa bopp nag, xam ne li ngay wax du dëgg. Ñoo xam ne du ab daaw du jigalan, nga xam ne ñii dañ naan non, dañuy respecter éthique ak déontologie. Mais yow mii def ji wëri ji Espagne, di wëri ji fépp andi, mais boo demee ba wax ba pare, taskatu xibaar yi war laa poser question pour gën see am info, et loolu moo gën a bon. Ousmane bu doon def révélation da ngay am envie toog, mais Thierno Alassane Sall nga def sa révélation, dem defi ji enquête ba ñëw, taskatu xibaar yi posé wu ñu la question, laajte la di la wax jërëjëf, mooy Thierno nag jàppal ne échec nga. Maanaam taskatu xibaar yi gëmuñu la, naam perte nañ temps. Ñett mooy amuñu ci yow xaalis te perte nañ fa xaalis. Léegi nag réponse Jean Michel Sène dem bi Jean Michel ne dafay tontu, ma ne waa Jean Michel lan ngay tontu ci lii nag de, waa ji tontu bu civilisé lay def.
Acte.
Mooy yow yaa ngi war di sos di wax lu dul dëgg, man maa ngi war di taal ay dëkk. Man grâce ak Guy Marius Sagna ak Jean Michel Sène moo tax may door a xam ne ci réew mi di Sénégal dëkk nangam nii la tudd, dëkk nangam nii la tudd. Mu ne ko yow moment bi nga xam ne wax nga ba pare dinaa la tontu. Ñu ne ko Jean Michel lan ngay tontu? Mu ne damay dem ca Sédhiou, dëkk boo xam ne bañ ko defee commune kenn xamul ban année la, courant amu fa, taal naa ko. Te bi ngay toog da nga ne contrat bi ñu signé ASER ak AOPO Espagne amagul benn gox guñ ci taal. Mais moment bi ngay wax Jean Michel Sène bi mu lay démentir, moo ngi lay démentir ci accord contrat bi ñu signé ñoom ak entreprise espagnole bi, foofu moo ngi cay taal, te loolu contrat espagnol bi la. Di nga réponse bu civilisé. Ñooñu toog foofu, laaj leen, laajte leen ndax Jean Michel amul na leen njëriñ wala amul leen njëriñ. Mais Ah.
Mangarungu. Mangarungu.
Man dama ko mën a wax, moo de jéem ko.
Mangarungu, xam naa ne bëriwul ñu koy dégg.
Mais imaginez tey Jean Michel demal ne tegal ko carte bi ne ko dëkk nangam nu mu tudd, dalay wax lépp mu jeex. Ñooñu ñoo xam njëriñul état, maanaam njëriñu état dëgg. Imaginez benn nit ku ñëw, et lii mu am solo, man lay yéen ñi nekkee ci gox-goxaani, jàpp leen ni seen ennemi numéro un ki bañ seen dëkk développé, ngeen bañ a am courant, il se nomme Thierno Alassane Sall. Fo loolu it mooy dëgg. Tu ne peux pas être là, nga nekkoon fi ministre yor énergie, nga am ay contrat yoo amoon pour war mën a taal ay gox ay goxaan, mësoo koo taal, mësoo koo def, te yow ñu lay tudd ci scandale, mësoo see tontu. Benn ndaw ñëw.
Fekk fi contrat boo xam ne jaarul yoon, mu defaraat contrat bi, renégocier ko, di taal gox yoo xam ne yow dans les normes bi ngay nekk ministre lañ ko waroon taal. Ndaw boobu ñëw di taal goxee goxaan yooyu nga xam ne askan wi yitte woon nañ ko, nga ne nañ arrêté contrat bi bu mu taalati gox yooyu. Kooku mooy ennemi wu village waay ak ñi dëkkee ci goxee goxaan yi. Maanaam yéen laay waxal, yéenay Thierno Alassane Sall, yéen ñi nga xam ne yéen ñëpp yéen a ngi dëkk ci dëkk yoo xam ne amagoo leen courant ba tey. Yéenay Thierno Alassane Sall mooy liggéey bi Jean Michel Sène nekk di def, mu arrêté ko tey abadan ngeen bañ a am courant. Ku ko gis jàppal ne doo am. Yéeneem bu señoon mooy doo leen am courant, parce que jox nañ ko fi contrat mu nekk fi France daal di xëddem defu ca gox ya mu waroon taal ci benn durée defu ko fi. Jean Michel Sène woola ci loolu defoo ko, mais yow mënoo defoo, génne nañ xaalis bu bari amul benn ndaw ñëw ci durée bu gàtt di taal rek, askan wi di kontaan di bég, askan woo di si gis seen bopp. Yow nga ne yée yaay, yow ak ñi nga àndal da ngeen di xëy rek créer scandale. Et yow moment bi nga wax mbirum scandale, Farba nee na la jël nga jël lan ngeen jëlante xamuñu ba tey. Jean Michel ñëw ne la ñun foofu lañ ca yemoon naa. Jean Michel ñëw ne ñu ci mbirum ASER am na foo xam ne bi mbir ba taxawee, Farba mi nga xam ne xamul dara ci wàllum courant ak énergie moo ñëw dugg ca contrat ba am lu ñu signé. Jean Michel Sène ñëwaat ne ko am na beneen boo xam ne yaa fi nekkoon ministre, ñu plus de 70 milliards ñu génnee tant de milliards décaissé ko, tant de gox yi ñu waroon taal defuñu ko, kaay nga leeral loolu nga bañ. Li gën a pire, yow démb ndam demul ndam dikkul. Yow démb gis nga ci yow dossier lu bees. En sérieux Ahmed, damay laaj Ahmed, wax al Thierno wax na la lu bees.
Ah, la mu publier woon rek xanaa wax na fa de.
La mu waxoon ñu tontu ko la andiwaat.
Waaye.
Li gën a pire que léegi yéen foofu la mbir bi neexee. Xam nga mbir bi fa la neexee. Yow neel léegi Jean Michel yow yaa def nangam, waaye tudd ko, na jël responsabilité, xam ne bu jëlee loolu plainte mooy ñëw. Et malheureusement Macky taxoon na ñu foog ne Thierno am na valeur, waaye Ousmane moo tax ñu xam ne Thierno nekkati du woon héros. Macky ñu defaral ay nit ñu naroon leen jàppee ay gars yoo xam ne abadan jaajëf, mais Ousmane ay tax nag ñu ne la yow ñii si ab situation lañ nekkee woon héros. Mais lan la si gagné? Lan la si gagné? Man bu yàggee nag ma ne ca taas, est-ce que am lu mu bokk si mbir mi? Ah, je ne sais pas.
N'est-ce pas, nee na il le fait en tant que député kay, nañ ko nangul rek.
Village waay, pardon, yéen ñi dëkk si goxee goxaani, képp koo xam ne sa dëkk amagul courant te yaa ngi dégg ne am na benn ndaw bu tudd Jean Michel Sène di taal, te nga am yaakaar ne bëgg naa taal sa gox, am na benn waaye bu tudd Thierno Alassane Sall, lenn la bëgg mooy li Jean Michel tàmbali te xamu ne suba sa gox a war a taal tàkk. Thierno ngi def le tout pour Jean Michel bañ a taal sa village. Jàppal ne boo amulee courant fii ak 5 ans yi di ñëw, lu arrêté Jean Michel Sène si taalum bi rek Thierno Alassane Sall. Boo leen amulee courant, bu leen ko laaj ci Diomaye ak Sonko ak ci Jean Michel, Thierno Alassane Sall la. Foog ma jaxase ko ak askan wi ñu xam léegi. Ah, lu mooy yéen.
Xam nga ne da ngay jaxase, da koy jaxase askan.
Non, mooy dëgg, mais ab coxor la. Ah déet, léegi déet, da nga koy jaxase ak askan wi.
Thierno di ut.
Wutul de.
Bëgg a dolli ci as tuut bi mu yor, yow nga koy wàññi li mu yor.
Mais wut boo xam ne dangay tax askan wi du am, mais ab coxor la.
Thierno di bëgg lu mu yokk Ci as tuut bi mu jot a dajale.
Thierno nee na. Thierno nee na Jean Michel bu leen taal, bul taal, bàyyil ba 2029 ma tàmbalee taal.
Ah, askan wi ndax mën nañu xaar ba 2029?
Instant yi accès universel à l'électricité la ñuy wax, loolu lu war la parce que jamono ji àddina bi moo toll foo xamante ne.
Yow ban zone nga dëkkee?
Kan man?
Foofu courant am na?
Bien sûr.
Si yeneen gox yi goxaani.
Waaw, village yi ñuy wër am na tuuti yu amul, mais.
Tuuti yooyu dañoo war a am.
La majeure partie am nañ, bien sûr, tuuti yooyu dañoo war a am.
Léegi nag boo demee waxal ñooñu, boo fa demee. Nee leen Ca Thierno tànk ay jëfam bu matee rek doo leen am.
Mooy leen lan?
Man Thierno mi du non Thierno man na.
Yow di soob Yàlla bu la Thierno déggee nga koy wàññil ko nit koo xamante ne day dajale, yow ngay ñëw di ko coppati.
Te man liy gën a bon muy yéen toog ngeen fi defoo leen fi dara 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 dara. Benn ndaw jóge fee, xam liy gën a pire. Li Jean Michel di réussir en tant que ndaw te mu nekk jeunesse bi war koo soutenir. Lii bu soutenir naan man maay mbëru jeunesse bi, waaye DG wu jeunesse bi Jean Michel la. Étant jeune ñu jox la responsabilité, xamuñu woon ASER, ñu xam ko grâce ak yow. Li gën a pire.
Instant ñu bëri nag, pour dire vrai, ci moment yi la ñu xam ne ASER de.
Yow SOMISEN na nga ko xamoon.
Waaw, bëri na lool de. Ñi nga xam te ñoom ñoo ci intéressé woon dëgg de, ñoom ñoo xamoon genre kii yooyu.
Mais lekkukaay xaalis la woon.
Mais la majeure partie xamuñu woon.
Mais fii bëri na ay taskatu xibaar ñu fi ne xamuñu woon luy SOMISEN, xamuñu woon ASER. Ñoom daa xamoon nañ DER ak FONGIP parce que lekkukaayu xaalis xamoon nañ ko. Mais ndaw boobu bi fi Macky di ne dañ ne ko yow sa place lenn la, yoral pancarte saaga ak sos. Ousmane ne ko doo yor pancarte, doo sos, am nga xam-xam, kaay nga dugg ñëw, nga ñëw ñu jox la benn responsabilité. Mooy bëri na ay dëkk yoo xam ne de 1960 à nos jours amuñu lampe, lampe tàkku fa. Ab ndaw ñëw ñu jox ko ab contrat, mu ñëw gis xam ne scandale am na ca lu doy waar. Mu ne benn kii bokk ci mbir mi jubul te lépp lu mu def jaarul yoon. Ñu ne waa ok, léegi nekk man ak yow ñooy jëflante, scandale bi am feneen lay amee, waaye li ngay jëflanteeg man musiba du si am. Nga ne ko kaay ñu waxtaan, ñaata village nga war a taal? Exemple mu ne la 10, 10 laa war a taal. Jean Michel ne la déedéet, mënoo taal 10, da ngay taal 15. Mu ne ko d'accord. Mu ne ko fan la contrat bi toll woon? Est-ce que doomi Sénégal ak ciy liggéey? Mu ne déedéet. Mu ne ah, dañ ciy liggéey par force. Beneen bi mooy dañuy respecter délai bi. Yow nag mag buñ la joxee mënoo, ab gone bu ñëw di def da ngay nangu ne da ngaa lajji. Man taxawaayu Thierno Alassane Sall bi yëpp leen laa koy jàppee mooy en tant que ministre dafa échec. Te Thierno laa gis si nguur Macky mësul opposé ak moom. Thierno mës nga gis mu opposé wu position bi mu am ni mës na koo am. Lu tax porté wul plainte Farba ba tey? Xam nga, xam naa mos nga, mos naa lan la mos. Yow lii gën a pire waa léegi kay li ngay laaj ci bëgg koo xam, xale bi nee na la kaay toog, yow mag ji nga ñëw ñu waxtaan, ngay teg may teg loolu it bañ nga ko. Léegi Thierno lu mu bëgg? Léegi nag nga gis ci réew moo xam ne ñu ñàkk a fayda xëy suba naan dañuy in ASER ASER ASER.
Ak paa bi nekk fële di bind rek.
Kan?
Daw si leen gaaw.
Am na ci kenn koo xam ne dégg naa am na benn patron de presse nee na dañuy dem ci Serigne Mountakha boole ju nguur gi.
Maa gis nga ma koy envoyé léegi. Dégg lu ñu boole, lu ñu defati?
Waaw, may mun a May mun a Ndour neen dañuy dem ci Serigne Mountakha boole ju nguur gi.
Lu ñu def? Pour?
Presse bi dafa li daa daanu, doxalatuñu. Neen bi ñuy tàmbalee sëñ bi da leen ñaanaloon.
Te ñoo dem waxtaani rek.
Ah de, ah, dañuy waxtaan ak sëñ bi. Sëñ bi de boo demee ñett yi la la jub, jubal, jubanti rek.
Wala te ñoo dem ñaan lu ji rek.
Lu ñuy ñaan?
Déet, ma ne te ñoo dem ñaan lu ngir affaire yi dox.
Ñaanlu bi kay lenn la. Def loo mën, wax loo mën et informer juste et vrai. Jarul ñu dem ci sëriñ de. Nañ ko jëndee ginaar lekk ko, xam ne li ñu def buñ ko waree def dina baax.
Déet, ma ne au lieu ñu dem ba ci sëñ ba di boole.
Waaw.
Ma ne te ñoo buñ demee nekk sëñ bi ñaanal ñu affaire yi dox.
Mais lu leen sëñ bi ñaanal ñaanal te tànk yi ñuy jël changé ñu du dox. Gàllaaj it danga koy jox mbër buy daan de. Yaaw it bu demoon si sëñ bi lu mu ko ñaanal ñaanal, bu ko Franc jàppee da koy daanit de. Ñaanu sëñ bi yeggul foofu de. Ay ñaan moom dina yegg fu ne, waaye ñaanu sëriñ yaaw ak Franc xam nga ne waaye yéen a toog wax lan. Nga ne ko pendant 5 ans yi dinaa toog fii doo ma tee wax. Boo tëjee robinet yi am nañ ay moyens yu ñu mën a génnee ko par toog fii wax. Loolu lañ doon wax. Nguur gi jàpp la, tëju la, fayloowu la impôt, daa toog di la seetaan di la xool ngay souffrir. Fii nag am nañ caay-caay. Fii am nañ caay-caay goo xam ne buñ ko continuer ñu bari dinañ daanu. Man bu ma nekkoon maay nguur gi, ñu ci bari dama leen bàyyi ba ñu nekk fayit, ba mu xam ne lépp lii nag nga ñëwaat ne leen nag kaay leen, kër yëpp mën na jógaat, waaye da ngeen nekk ci nekk nit informé juste et vrai. Ah, am na foo xam ne caay-caayu mbandi day ñëw, parce que am na ay nit ñu fay liggéeyee, waaye foog situation bi metti ba waaje xamul fan lay jëli jee mu metti, nga door a ñëw toog nga ne ko nag kaa ñu waxtaan. Mu ne waxtaan bi lan? Nga ne ko neew ma la nga jàmmal ma, neew ma nga propagande, waaye leen ne am informé juste et vrai. Boo leen ko defee la ngeen war a am bis boo leen jàddee yoon lépp loo leen amoon dama koy dindiwaat. Nguur kenn du xeex ak moom. Ba ñoo taxaw koy pour xeex, nañ continuer xeex. Imaginer journaliste yi yéy xëy Thierno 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 Thierno, yow journaliste yi njëkk a doyal ñuy ñëw duñu ko forcer une. Xam nga loolu dafa metti aussi.
Pare rek daw.
Yéen, je te le jure, xam naa ne xamuñu ko, mais moytul ma taskatu xibaar yu toog ab ponkal di def point de presse ñu jéppi la balay waxtaanee nag bay xaar ma noppi sax balaa ñu naan.
Pare rek daw.
Duñu fa toog, duñu fa toog. Xanaa nag boo leen au moins sax di nga leen jox per diem sax par la ñu passé woon jëndee ko connexion mu ñëwaat si ñoom.
Waaw, parfois gars yi toogaay bu yàggee dañuy sonn quoi.
Ah.
Moo tax débat yu bari duñ ko relancer. Parfois gars yi dañuy xaar toog ba sonn.
Li Yàlla xam doy na.
Jërëjëf.
Li Yàlla xam doy na. En tout cas ndeysaan dafa xam na, xam na Ceer xam na, wuy ma Ceer xam na. Ceer bi laay Ceer xam na ko mbirum ArcelorMittal ca Abdoulaye Wade, ca Macky la ñu nekk di lijjanti. Kon moom xam na ne.
Mais moom énergie la yoroon.
Waaw.
Ñi mine la, je pense.
Waaw, dama ne la xam na. Ah, ku mën a lijjanti mine mënoo lijjanti énergie. Ah, après nga dugg énergie xam la fa xewoon. Xam en tant que ministre bi yor wàllum maanaam énergie, ñaata projet lañ fi tegoon, projet yooyu ñaataa si génn xaalis. Thier dafa nekk di préparer boppam rek. Ah, moom ak Farba xam naa du leer. État continuité la. Gars yi nañ suli ji dossier yëpp tegaat leen ñu xam. Kayitan fi moom. Fii bâtiment yi lakkuñu, kayiti xottiwuñu leen. Passation de service day am. Lii nga fi bàyyi ñu xam. Loo fi bawlu woon nag te ñu woon décaissé nañ. Nga andi kayit yi mu mën a leer, mënoo ko leeral ñu topp la ca yoon. Fii ñu ci ëpp di jug di yuuxu, xam nañ ne lii di diree ko di ñëw. Bu nguur gi jëlee matukaayam, ñu ci bëri dañuy rendre compte.
Mbadou, la meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer.
Waaw.
Loolu la ñuy.
Fi moom xam nañ ay Barthélemy, ay Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp xam nañ ne ku ne war nañoo xool sa gestion.
Parce que ah, man kat ko am valeur laa ko jàppe woon. Farba ne ñu kii amul valeur de, ñu ne ko ah Farba politicien nga, Macky Sall nga ànd. Mais Jean Michel moo ñëw ne ñu am na benn contrat boo xam ne Farba ci ñëw dugal loxoom. Ñuy wax préguñu Jean Michel ne am na koppar gu bëri bi ñu génn, tant de village lañu waroon taal, taaluñu ko te xaalis ba génn na. Léegi la moo si nekkoon responsabilité wu Thierno Alassane Sall? Waruñu koo xam. Man balaa mu fi ne di wuti dossier, yéen a ko waroon génnal ay dossier ne ko kaay nga leeralal ñu. Ñoo ñii parfois dañuy manqué tuuti caay-caayum politique. Bu leen may gars yi temps te xam nañ ni seeni kaw ngeen di dale ji. Xam nañ ne la tàmbalee de 2012 ba fi ñu toll nii sàllaaw lépp gars yi dañ koy xooli ji, xamuñu kañ lay doon. Moo tax ku ne di préparé wu. Moo tax gars jàmbaar jàpp dossier bi rek te ba.
Xëy na un jour viendra dina jeex.
En tout cas Jean doxalal fi nga ko teg foofu la. Yaa ngi taal goxee goxaan, yee ngi kontaan di la ñaanal.
Niñ koy defee ci courant bi, nañ ko defee noonu ci réseau bi. Ah, bari nay gox-goxaan yoo xamante ne tamit boo fa nekkee connexion bu stable mënoo ko am, réseau bi également la même chose. Parfois da ngay woo nit ki mu nekk fenn sax, da ngay obligé da ngay couper di woote waat parce que dafay dagg di daggaat. Waaw, nañ leen si sóoraale bu baax a baax ñoom itam, ni ñi nekk ci réewi taax yi amee droit ci nekk ci condition yu baax ci côté yooyu, ñoom également noonu lañu amee li nga xam te moo di droit am accès ci loolu, que ça soit réseau bu baax, courant, ndox mu baax, yoon yu baax également, tali yi, parce que foofu yoon yu bari ay piste la, pour nga dem fa rek problème la. Ñoom également pour ñu jóge fa dem ci yenn bërëb yi problème la. Côté santé beeg yooyu yëpp ñu gëstu leen ci bu baax.